Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat ci nuyoob islaam bu sell bi, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa kon ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen fàttalante rek comme niñ ko baaxoo defee ajuma ju nekk, fàttalante ci lu aju ci suñu diine ji. Tey nag tomb bi nga xamante ni ci lañ bëgg a fàttalante mooy lu aju ci rafetal jëme ci ñaari waajur, mooy li ñu tuddee birrul walidayni, mooy baax ci sa ñaari waajur. Ndax mbir la moo xamante ni diine daf ko fonk, jox ko wàccuwaay wu rëy rëy rëy. Wàccuwaay woowu la koy wane bokk na ca mooy suñu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim baax ci sa ñaari waajur daf koy lëkkaleeg jaamu Yàlla ak wéetal ko. Waaye maanaa sant sa ñaari waajur itam daf koy lëkkaleeg maanaa sant Yàlla ci jëm boppam la bëgg a wax, daf koy lëkkaleeg li nga xamante ne mooy baax ci sa ñaari waajur. Moo tax boo demee ci alquranul karim da nga fekk suñu borom di wax ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko boole ak dara, waaye na ngeen baax rafetal jëme ci seen ñaari waajur. Nga demaat ci beneen barab suñu borom subhanahu wa taala di wax ne qul taalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Loolu lépp rek di wane ne maanaam bu leen bokkaale Yàlla, waaye na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari waajur. Nga demaat ci beneen barab, foofu jaamu Yàlla lay jël di ko lëkkale ak li nga xam ne mooy baax ci sa ñaari waajur. Waaye boo demee ci beneen barab da nga gis ne maanaa sant Yàlla ak sant sa ñaari waajur lay lëkkale. Anishkur li wa li walidayka wa ilayya al masir. Sant ma te sant sa ñaari waajur. Kon baax ci ñaari waajur l'islam daf koo jox wàccuwaay lool. Sallallahu alayhi wa sallama nit ñëw na ci moom di ko laaj ndigal ci dem bokk ci arme bi, bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem xeexi li nga xamante ni mooy jihaad, nga xamante ni tuyaabam ci lislaam tuyaaba ju rëy la. Ndax Yàlla nee na wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Ñi nga xamante ni dañoo faatu ci yoonu Yàlla, ñooñu moom ñu texe lañ. Kon tuyaaba ju rëy rëy moo ci nekk. Nit ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a bokk ci arme bi jihaad yi, di ko ci laaj ndigal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax sa ñaari waajur ñi ngi dund? Ahayyun walidaak? Mu ne ko waaw, ñi ngi dunde. Mu ne ko demal nga jihaad ci ñoom ñaar. Boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo doon leeral wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne jihaad ci sa ñaari waajur mooy nga rafetal jëme ci ñoom. Waaye nit sax laaj na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban jëf ci jëf yi moo ëpp tuyaaba? Mu ne ko julli ci waxtoom de xawma lu ko ëpp tuyaaba. Mu ne ko ban moo ci toppaat? Mu ne ko baax ci sa ñaari waajur nag moo ci topp. Kon lu bëree bëri tuyaaba la ci lislaam. Moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne ngërëmul ñaari waajur maanaa ci la ngërëmul Yàlla nekk. Bu la sa ñaari waajur gërëmee te nga nekkoon koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla, xamal ne da nga am ngërëmul Yàlla. Waaye merum ñaari waajur itam ci la merum Yàlla nekk. Bu la sa ñaari waajur meree, donte yaa ngi doon jaamu Yàlla it, mënoo am ngërëmul Yàlla. Kon ñooñu seen ngërëm lu foor la. Sallallahu alayhi wa sallam ñaan na Yàlla koo xamante ni rafetul jëme ci ñaari waajuram. Ndax bis toog na ba si yàgg mu ne raxima anfu summa raxima anfu summa raxima anfu. Yàlla na Yàlla toroxal, Yàlla na Yàlla toroxal, Yàlla na Yàlla toroxal. Ñu ne ah, kan la Yàllay toroxal? Mu ne koo xamante ni dafa ñaawal jëme ci ñaari waajuram. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne mooy koo xamante ni fekk na ñaari waajuram di dund wala kenn ci ñoom di dund te defalu ko lu baax, rafetalu jëme ci moom ba Yàlla dogal mu mën a dem àjjana. Maanaam koo xam ne fekk nga sa ñaari waajur te la la war ci ñoom ci ak rafetal, la la war ci ñoom ci ak mbaax defoo ko bañ faatu, kooku maanaam Yàlla na la Yàlla toroxal. Kon maanaa ñaari waajur seen wàccuwaay wi nga xamante ni maanaa rafetal jëme ci ñoom am na ko ci lislaam, wàccuwaay wu rëy la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne maanaa doom munta fay ñaari waajuram ci dara ci àddina, amul lu mu ko mën a fayee. Xanaa lenn bu fekkoon ne jamono ya jaam di am mu fekk waajuram wala kenn ci ñaari waajuram nekk ab jaam, mu daal di koy goreel, Mu daal di koy jënd ba noppi goreel ko. Loolu moom bu ko defee moom fay na ko àqam. Waaye li fekk loolu amut, kon fayeegu ko àqam. Kon wàccuwaayu ñaari waajur ci lislaam wàccuwaay wu kawe kawe la, dañ koy tënk rek. Waaye bu nit ki jógoon nag ne man dama bëgg rafetal ci sama ñaari waajur, nan laa koy defee? Loolu lislaam leeral na ko. Suñu borom subhanahu wa taala leeral nañ ci alxuraan ne bokk na ci ni ñuy rafetalee jëme ci ñaari waajur mooy nga nooyal say wax jëme ci ñoom, di leen bañ a gëdd, di leen bañ a yuuxu, waaye lépp loo xam ne xeetu waxin wu ñàkk teggin la wala wu ñàkki worma nga bañ di ko jëmee ci ñoom. Boole ca itam di suufe suufeelu sa kanam, seen kanam, di toroxlu jëme ci ñoom, ndax comme que ñoom daanaka si sag ñëw ci àddina ci ñoom la ko Yàlla jaarale, ñooñu war ngaa am worma ju rëy joo xamante ni moom nga leen di jox. Moo tax suñu borom jàngal nañu nan lañ war a jëflanteeg ñoom ñaar ñooñu muy ñaari wajur. Nee na imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima waqfid lahuma janaha zulli min arrahma, janaha zulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sa ñaari waajur bu leen nekk naa leen uf. Uf mooy xeetu baat la boo xamante ni mooy lu olof di wax mbas rek. Waaw, di doyadal sa ñaari waajur ak di leen wax wax yoo xam ne wax yu suufee la, loolu bu ko def. Waaye bu leen itam gëdd di leen yuuxu. Waaye booy wax ak ñoom, wa qul lahuma qawlan karima, na nga wax ak ñoom wax ju sedd ju dala dal. Waaye waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na ngay woyof lu seen kanam ngir yërëm leen. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira, ba noppi di leen ñaanal Yàlla mu yërëm leen comme ñoom niñ la yërëmee woon, daan la toppatoo ak di la defal li nga aajowoo lépp jamono bi nga xamee ne nekk nga ndaw te mënuloo sa bopp dara. Waaye maanaam bokk na ci ni ñuy rafetale jëmee ci ñaari waajur itam mooy topp seeni ndigal, bàyyi seeni tere. Loolu Sëriñ Tuubaa ridwanullahi taala alayhi moo ñu ko jàngal ci Nahju Qadaa'il Haaj. Nee na wa birra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaadu ulaak. Nee na sa ñaari waajur na ngay topp seen ndigal, na nga baax jëme ci ñoom, na nga def ndànk jëme ci ñoom, mooy na nga leen ñeewante. Waaye nag wa kun mubadiran ila amrihima, buñ la digalee dara na nga gaaw nga def ko. Waxu la nga def ko rek, waaye na nga ko gaawee sax. Buñ ne la demal def nangam, nga ne damay bàyyi, xam naa ne sëñ bi dama bëgg a bàyyi ba ginnaaw suba ma def ko. Déedéet, jugal ci saasa nga daal dem def ko. Kon ñoom luñ la digal na nga gaaw ci def ko. Waaye wantahi an jumlati ma qad nahayaak, lépp luñ la tere, jumla mboolem luñ la mën a tere na nga ko bàyyi. Foofu am na ak leeral gu fi war a am. Ñaari waajur luñ la digal moom bu fekkee ne ak mooy Yàlla nekku ca, moom da nga ko war a def, da nga ko war a def. Waaye nag def ko mën naa nekk loo xamante lu la war la, wala boog loo xamante ni dañ koy sopp ci yow. Léeg-léeg am na loo xamante ni waajur mën na la ko digal, sa arrangement du ci nekk, xëy na gënalu la. Waaye nag bu fekkee ne ak mooy Yàlla nekku ca, nga fexe ba yéwénoonte ca ak moom, même bu fekkee ne doo ko defit, nga toog waxtaan ak moom, diisoo ak moom. Bari na ci ay mbir yoo xam ne mën nga cee bëgg a dugg, sa ñaari waajur duñ ca ànd, waaye toogal naxanteeg ñoom bañ fekk si la. Waaye bul ne rek lii daal maa ngi koy def, lislaam terewuma ko, kon dama koy def, ñii daal dañ maa bëgg a sonal dong moo tax ñu ma koy tere, kon dama koy def. Déedéet, loolu du am xel te du diine, du diine. Diine nekkul ne lépp loo xamante ni am nga sañ-sañu, maanaam dagan na rek sañ nga koo def. Daan naa ko misaal ne mooy nit ki nga xamante ni daa yor këram, am na droit tëj buntu këram dem ci biti fanaan fa. Waaye nag loolu dagan na, waaye nekkul ne da nga koo def, jaaduwut. Dafa am loo xam ne dagan na ak loo xam ne jaaduwut. Bokk na li nga xam ne jaaduwut sa diggante ak sa ñaari waajur mooy nga bëgg a dugg ci mbir, ñu ñàkk caa ànd, nga di ca xëccanteeg ñoom naa ne dama koy def force ndax màgg naa, mësoor naa wala yu mel noonu. Déedéet, buñ la digalee dara te it xëy na sab xol taliwu ca, la gën moom mooy nga def ko bu fekkee ne attan nga koo def. Bu fekkee ne xëy na daa xaw a diis ci yow it, nga toog waxtaan ca ak ñoom, nooyalante ca ak ñoom ay wax ba convaincre leen, moo gën nga di ko defee doole. Ndax li wolof yi wax lu wér a wér a wér la, nekkul loo xam dañ koy léeb rek. Ñaari waajur maanaam dañoo am doole, doole joo xamante ni lislaam moo leen ko jox. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam ñett a ngi nii ñoo xamante ni Yàlla day wuyu seenu ñaan directement. Bokk na ca mooy mu ne ku ñu tooñ, koo xam ne te ni dañ laa tooñ, nit dafa ñëw jël àq teg ko sa kaw loo xamante ni ak tooñaange la, kooku booy ñaan Yàlla mu di ko nangu. Moo tax ku ñu tooñ war nga di moytu di gaaw a ñaan, ndax boo ñaanee Yàlla nit ki rek Yàlla mën na koo nangu. Waaye waajur itam ca ñooña la bokk. Waajur lu mu la ñaanal Yàlla, xamal ne suñ borom daf koy daal di nangu ci saasa. Kon sa ñaari waajur fexe ba bañ a réeroog ñoom ci def seeni ndigal ak di bàyyi seeni tere, loolu bokk na ci ni ngay rafetalee jëme ci ñoom. Waaye bokk na ci ni ngay rafetalee jëme ci ñoom ba tey mooy ñi nga xamante ni say wëllëre waajur lañ, ay mbokkam lañ, Wala ay xaritam lañ, wala ay soppeem lañ, wala sax njabootu boppam lañ, ñum ci mën a doon, ñooña ngay rafetal di jëmee ca ñoom ñooña. Kon rafetal gi bul ko yemelee ci sa ñaari waajur. Teggin yi nga xamante ni moom ngay may sa waajur, di wax ak moom ndànk ci ak dal, waaye lu mu la digal itam nga jéem koo def, lu mu la tere nga jéem koo bàyyi, loolu ngay doxaleeg say waajur. Naka noonu itam na nga ko boole di ko doxaleeg maanaam ñi nga xamante ni dañoo am relation ak say waajur. War maa leen koo ci gis nga nuyu ko, jox ko wàccuwaay wi nga xamante ni moom nga jox sa waajur, ndax loolu lu bëri tuyaaba la, rawatina nag bu sa waajur fàddoo nga xamante ni nekkatul ci àddina. Yonente bi alayhi salaam nee na: inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abi. Bokk na ci mbaax gi gën a mat ak mbaax mooy sa waajur jóge fi, ngay dem ca ay àndandoom, dem ca ay xaritam ñam daan nekkal, ngay dem di leen jokk, di leen nemmeeku ngir sàmm kóllëre gi nga xamante ni moo doxoon digganteem ak sa ñaari waajur. Nee na loolu mbaax gu rëy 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 la goo xamante ni maanaa mbaax gënu koo kawe daanaka. Waaye bokk na ci ni nga rafetalee jëme ci sa ñaari waajur mooy nga di leen ñaanal. Buñ nekkee ci àddina ngay ñaan Yàlla mu di leen dolli tawfeex, di leen gën a dëgëral, gën a dëgëral seen yaram, gën leen a may ak wér, gën leen a may ak jàmm. Ndax xéewal la goo xamante ni li fekk ñàkkoo ko doo ko xam. Ñaari waajur, képp koo xam ne yaa ngi xëy di gis sa ñaari waajur, yow nga xam ne suñ borom defal na la xéewal goo xam ne li fekk ñàkkoo ko doo ko xam. Ki ko ñàkk rek moo ko mën a xam. Kon ñooñu war nga di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi, waaye suñu borom taxawu leen ba maanaam ñuy mën a ànd ak yow liggéey yi ngay nekk yépp. Kon loolu ci ay teggin la ak maanaam rafetal goo xam ne war nga koo def sa diggante ak ñoom. Rawatina nag buñ fàddoo nga xamante ni nekkatuñ ci àddina, boobu moom da ngaa war a yokku ñaan yi. Say ñaari waajur ku ci fàddu, moo xam ñoom ñaan yëpp moo fàddu, moo xam kenn ka moo ci fàddu, ku ci fàddu na nga koy ñaanal bu baax a baax a baax. Saa soo jullee na nga toog nga ñaanal Yàlla suñu borom mu dolli ko yërmande, ndax kat sa ñaan googu moom maanaam moo koy jëriñ. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci ab xadis. Loolu bokk na ci sax li tax ñuy wut njaboot gu baax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu faatoo ñett yi rek moo koy jëriñ fa mu nekk. Ida mata bnu aadama inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u la. Nit bu faatoo ñett yi rek ñoo koy jëriñ fa mu nekk. Nga xam ne julli yim daan julli lu mu bari bari day arrêté, woor yim daan woor lu mu bari bari tuyaaba ja day arrêté, lam ci jotoon a julli rek lañ koy fay, lam ci jotoon a woor rek lañ koy fay, lam ci jotoon a aj rek lañ koy fay. Waaye nag ñett yi nga xamante ni moom da ngay nekk sa biir bàmmeel ba noppi ñu di la ko fay, di la ko remboursé, loolu moom ñett kese la yoo xamante ni génnul ñett yooyu. Ban ak ban la? Mooy sadaqatin jaariya, mooy sarax boo fi defoon, garab goo xamante ni da nga koo jëmbatoon, nit ñi di ca yendu, maanaa mu leen di fegal aw tàngoor, kooku tuyaaba la. Jàkka joo tabaxoon, kooku tuyaaba la joo xam du dagg mukk. Tali boo tabaxoon, wala daare alxuraan joo tabaxoon, wala daare xam-xam joo tabaxoon, wala école bu ñuy jàngee boo tabaxoon, wala sax usine liggéeyukaay boo tabaxoon pour jullit ñi di ca liggéey di ca am dara. Yooyu yëpp daal xeeti jëf yu baax yoo xam ne day continuer, loolu moom da ngay toog fa nga toog ci sa bàmmeel mu di la fekk. Moo tax xeetu jaamu Yàlla yooyu lu mat a fonk la. Waaye bokk na ci la nga xam da ngay nekk sa bàmmeel mu di la fekk itam: iza mata bnu adam inqata amaluhu illa min salas: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi. Xam-xam boo doon tasaare, njàngale moo doon jàngale, wala yu mel noonu, loola it da ngay toog ci biir bàmmeel, ña ko jàngoon doon ko jëfe, tuyaaba di la fekk. Waaye aw waladin salihin yad'u la, loolu mooñ ci ñoroon, mooy doom ju baax. Sallallahu alayhi wa sallam nag dafa leeral maanaam doom ji nu muy mel. Aw waladin salihin, doom joo xam doom ju baax la. Kon doom ju baaxul taxu ñuy wax, waaye doom ju baax joo xam ne toog na di la ñaanal. Kon bokk na ci ni nga rafetale jëmee ci sa ñaari waajur mooy saa soo jullee ba noppi, bu dee sa ñaari waajur kenn da cee fàddu wala ñoom ñaan ñëpp ñu fàddu, nga ñaanal leen. Ak lu jamono xat-xat, loo yàkkamti yàkkamti, nga fexe ba ñaanal leen suñu borom dolli leen yërmande, leeral seen bàmmeel ba fañ nekk dàq leen fii ñu jóge. Kon loolu ni ñu rafetale jëmee ci ñoom la bokk. Bokk na ci ni ñu rafetale jëmee ci ñoom itam mooy di leen dimbali, di leen dimbali ci sa alal, di leen dimbali ci sa xalaat, di leen dimbali ci sa doole. Ndax lislaam dafa farataal ci yow loolu ci côté fiqh la. Maanaam sa ñaari waajur bu fekkee ne Yàlla dafa dogal seen am am demeewut noonu, ci lislaam yow yaa leen war a dundal, ci lislaam yow yaa leen war a dundal. Bu ñu amee nag ba seen am am dem war dem demee nam war a demee, kooku moom waroo leen a dundal, waaye nag teewut war nga leen a jàppale. War ngaa toog ba si yàgg nga am loo jël, xool ne ñii kat ba may ñëw ci àddina ñoo ma daan toppatoo, liñ dépensé ci man kenn xamul nu mu toll. Moo tax Yonent bi sallam mas na am ko wax ne ko: anta wa maaluka li abik, yaag sa alal sax seen sa bàyyi leen moom. Waaw, kon kooku li tax mu am cër boobu ci yow mooy lim dépensé ci yow mënoo ko koo fay. Moo tax li sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, jamono jaam doon am daal len dong ma mën a tax nga mën a fay sa ñaari waajur, mooy jamono yee jaam doon am Nga dem fekk sa waajur wala sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen, kenn nekk ci ab jaam wala ñoom ñaar ñëpp nekk ab jaam, nga jënd leen ba noppi goreel leen. Loolu rek maa tax nga fay leen. Waaye lu loolu ci àddina loolu mën a defal, yóbbu leen Màkka, tabaxal leen ay kër, jënd leen ay oto, loolu mën a defal taxut yow nga fay leen ba tey. Kon fay leen moom yombut, waaye nag am na loo xamante ni moom mën nga koo def, nga xamante ni benn participation lay doon boo xamante ni sa diggante ak ñoom lay doon, mooy di leen dimbali ci sa alal. Bu fekkee ne sa man-man demee na noonu, ndax ni ma ko waxee woon léegi, bu fekkee ne ñoom nekkuñ ñu am lool, yaa leen war a dundal, yaa leen war a dundal, yaa leen war a jox dépense. Bu fekkee ne nag seen am-am demee na noonu, ñoom ñoo war a dundal seen bopp, waaye teewul nag yow nga war leen a mën a jàppale ci sa alal, ci seen yenn aajo yi nga xam ne danañ ko am. Bokk na ci ni ngay rafetalee jëmee ci ñoom itam mooy di diisoo ak ñoom, di diisoo ak ñoom. Waaye bul nekk mukk koo xam ne da ngay def li ngay def ba noppi ñëw di leen yëgal. Loolu du rafetal jëmee ci ñoom, ndax bu baax li muy tekki mooy kon kat man yéen moom dépensé naa leen, damaa yor sama responsabilité bopp. Déedéet, am na mbir yoo xam ne jërul diisoo, yenn mbir yu woyof yi, waaye nag yenn mbir yi nga xam ne mbir yu mag la, nga xam ne ñoom buñ ko yëgee mën nañ caa am xalaat, loola moom dem diisoo ca ak ñoom ci ay teggin la bokk, ci rafetal jëmee ci ñoom la bokk itam. Kon loolu itam ni ñu rafetale jëmee ci ñaari waajur la bokk, mooy ngay diisoo ak ñoom ci yenn mbir yu mag yi nga xamante ni aajo woon na waxtaan, nga xamante ni bala moo dem ci pénc bi daal ñoom ñu jox la ci seen xalaat ba noppi, wax la nañ ko gisee. Waa jekki-jekki def dara, ñoom ñu gis ko ci penc mi, xam ne kii seen doom la te ànduñ ca, loola nekkul ak rafetal jëme ci sa ñaari waajur. Waaye bokk na ci rafetal jëme ci say ñaari waajur mooy maanaa bu Yàlla dogalee nga dox ba yëg ne ñoom ñii kat ameel nañ diw sàngam ab bor wala ameel nañ diw sàngam àq, nga fexe ba àq jooju nga fajal leen ko. Ku ci dox daal ba gis sa ñaari waajur, gis ne diw sàngam mii ka sama waajur ameel na ko ab bor, fexeel ba bor boobu yow nga jéem ko koo fayal. Loolu ci rafetal jëme ci ñoom la bokk. Rawat na nag boo ko fayee ba noppi ñëw ne ko bor ba fay naa ko, nga xam ne sax doo ko wax ne ko maa ngi fay sa bor bi, da nga koy fay ba noppi rek bett ko ne ko ah bor ba nga amoon di ñëw fay naa ko. Loola ci rafetal jëme ci ñoom la bokk. Rawatina nag, rawatina bu demee nag ba génn àddina, bu demee ba génn àddina ñu koy bëgg a miiraas, ñu ne ah moom de amoon na ay bor nangam ak nangam, nga ne man de jaayante naa lépp lu mu fi bàyyi ci bor ma fayal ko ko. Loolu ci rafetal jëme ci sa ñaari waajur la bokk. Ndax li tax lislaam ñoom jox leen wàccuwaay woowu mooy dañuy ñoo xamante ni daanaka kenn mënu leen a fay. Waaye bokk na ci ni ngay rafetalee jëme ci sa ñaari waajur mooy di leen saraxeel, di leen di sara def sarax boo xamante ni ñoom ngay yéene yool ba. Waaw, toog ba si yàgg daal nga def ab sarax boo xamante ni yool ba yow doo ko yéene sa bopp, waaye ñoom nga yéene tuyaaba ja. Loolu itam ci ni ngay rafetalee jëme ci sa ñaari waajur la bokk. Kon maanaa rafetal jëme ci sa ñaari waajur tomb la bu yaatu boo xamante ni buñ ci bëggoon a nekk di détaillé dana bari lool. Waaye li ñu ci mën a wax daal mooy mbir la moo xamante ni lislaam fonk na ko, jox na ko wàccuwaay. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lislaam itam, suñu borom subhanahu wa taala ci biir alquranul karim mu soññee ci. Kon mbokk mu nekk war na di ca bàyyi xel, xam ne ñoom dañoo am àq ci ñun, ndax ginnaaw Yàlla suñu ñëw àddina ci ñoom la jaare. Te àq jooju ñu am ci ñun mooy biñ ñëwee àddina ñu di ñu toppatoo, la ñu la leen war ci ñun ñu di ko def, fexe ba yar ñu yar bu baax, jàngal ñu, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, ñooñu amuñ seen fay. Waaye ci xikma suñu borom Yàlla mooy dogalee noonu, ñoom dafa mel ne li ñu doon defal ñoom dañuy dem ba àggaat foo xam ne ñoom dañ koy soxlawaat ci ñun. Waaw, maanaam bi nga ñëw ci sa àddina dina am foo xam ne fooy toll foo xamante ni day mel ne ñoom la la Yàlla di booleel ñu mënal la dara, ñu nekk di sonn ci yow. Waaye ñoom it dina mel ne danañ tollaat foo xamante ni yow dongu yaa leen di mënal dara. Loola it xikmatu suñu borom la, xereñteeg suñu borom la. Moo tax suñu borom junj ko ci alquran: imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Buñ demee ba nekk mag nga xamante ni sëgg nañ, màgget nañ, mënatuñ seen bopp dara, bu leen sàggane naan dañ maa sonal wala boog li may dépensé ci ñoom dafa bari, li may dem hôpital dafa bari. Déedéet, jàppal ne ñii loo def ci ñoom yow lañ def ci yow ump na la, lañ def ci yow ci xaalis, lañ def ci yow ci temps, lañ def ci yow ci ak jaaxle bis bi ngay ñëw ci àddina, yooyu yëpp loola mënoo leen koo fay. Kon la nga leen mën a fayee rek mooy lépp loo xamante ni xam nga ne seen soxla la, seen aajo la, nga di leen ca taxaw. Waaye itam lépp loo xamante ni lu rafet la nga di ko yëkkati di ko jëmee ca ñoom, lépp lu leen di bégloo, moo xam da nga leen di yóbbu Makka, moo xam da nga leen di maanaam tabaxal kër, moo xam da nga leen lépp loo xam daal xam nga ne lii dana leen bégloo te.
Ak mooy Yàlla nekku ci, nga di leen ko defal. Boroom xam-xam yi àgg nañ ci ne sa ñaari waajur yooyu duñ sàtt sax ñu nekk ay jullit. Rafetal gi nga rafetal ci ñoom, même buñ nekkoon ay yéefar nga xamante ni gëmuñ Yàlla, da ngaa war rafetal jëme ci ñoom. Am na saxaaba boo xamante ni Asma bintu Abi Bakrin, maanaa waajuram dafa tuubagutoon, waajuram bu jigéen ñëw Madina, mu wax ko Yonent bi salaam, daan ne ko: "Ah, man de sama waajur bu jigéen dafee ñëw te waaye nag tuubagut, moom ab yéefar la, ndax mën na maa dem jokk ak mbokk, rafetal jëme ci ñoom, jëme ci moom?" Mu ne ko: "Waaw, da ngay dem nga jokk mbokk gi ndax sa waajur la." Waajur foofu la toll. Dem même bu demoon, bu ngeen demoon ba bokku leen pas-pas, bokku leen gëm-gëm itam, dafa am àq joo xamante ni moom waajur wi moo ko amee ci yow. Kon loolu daal lañ doon tënk ci maanaam li nga xamante ni mooy àq ji dox diggante waajur ak ki nga xamante ni mooy doomam. Àq ju bare bari la, ndax dagg li nga xamante ni mooy kóllëre gi ak ñàkk rafetal jëme ci ki nga xamante ni mooy sa ñaari waajur, ñu koy tuddee xuququl walidayni, sallallahu alayhi wa sallam daf cee tëkkoo. Ndax bu ñuy lim bàkkaar yu mag yi, Sëriñ Tuubaa bi muy lim bàkkaar yu mag yi ci Munawwirus Sudur da ko cee boole, mooy xuququl walidayni, mooy dagg sa ñaari waajur ba kóllëre gi nga xamante moom nga amoon ak ñoom amatoo ko ak ñoom, mooy mere leen, xuloo ak ñoom. Loolu ku ko def, xamal ne yaa ngi ci bàkkaar bu rëy boo xamante ni bu la ko Yàlla jéggalut mën ngaa dem ci safaan ba. Kon daal loolu lañ ne woon nañ ko tënk, di jéggalu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.